Seen ay coach.
Tax daal école Géejawaay làmb bàyyi leen ginnaaw.
Léegi nag bi mu defee noonu, Balla Gaye a gagné tous les duels. Premier duel bi mooy moo combat mag Modou Lo, dafa signé licence individuelle waa école bi ba pare, waa école bi dem topp ko, fekk di ko fekke fa muy entraîné. Ma ne Balla Gaye 1, mu ne ma Pape, ma ne ko man bul ma laaj, xam nga mu wax, ma ne ko man maa munul wax ak yow. Bi ma koy wax
Ci mbaar bi foofu.
Moussa Ndiaye mi ngi fa. Abou Peul mi ngi fa. Tout le monde mi ngi fi. Te boo ci am kii, dama la wax ne la woowal mu am ali, il te dira. Léegi man ko man munumaa concevoir kii Dakar Dem Dikk lay liggéey, bu xëyee du dem liggéey, dem fële beneen société Tata wala dara, dem fa ba timis jot, bu werdee mu ñëw bëgg a fayeeku Dakar Dem Dikk. Est-ce que loolu mën na nekk?
Déedéet.
Balla Gaye naka lay mën a nekk école de lutte Balla Gaye, dem signer licence individuelle, waa école de lutte Balla Gaye di ko encadré waat, di àndaat ak moom? Loolu c'est votre humiliation, mais ce n'est que votre humiliation à vous. Man j'en ne ferai pas partie. Sama xam-xam maay dimbali.
Léegi loolu moo andi tax Géejawaay làmb ñu xaw la.
Non, waaw, léegi nag loolu day dem combat mag Yékini, 10 derniers jours yi, yow xam nga si dara en tant que journaliste, si la Balla Gaye 1 doogo duggee si combat bi si Mazda, parce que préparé wu si dara, xamu si dara. Pourtant bi mu demee bëri ji, moom moo daan. Kon Balla Gaye moom moo gëm boppam, humilier leen, ñoom ñu d'accord humiliation boobu, daw topp si moom. Bon, kon loolu mooy tax combat n'importe nu ko neex la koy jëlee. Man je l'admets pas à personne, koo man ci doon, xam nga. Loolu moo tax moo nekkoon tarde à se développer. Parce que am yoo xam ne boo tàmbalee rek jeex na. Du wéy.
Moo tax école Pape Diouf ba léegi tàkkul.
Na xoolal.
Da ngay dàq rek, dégg naa.
Jusqu'à ce que j'attends sama doom yu jigéen ñi sax ñëw pour takk ngem, mais am na loo xam ne bàyyi lu ma ko képp koo xam ne mbindeef nga bu Yàlla bind.
Dàq nga Ngañ Njaañ de.
Non, ñoo moo si néew. Lamb ji li si ëpp si formation, boo ci génnee sama loxo, billahi wallahi wa taala, dara des. Mais ay koñaa yi yëpp man maa leen initié si bëre.
Dëgg la.
Mais dafa am nu may doxee. Doo entraîner sa bopp fu la neex, entraîner sa bopp heure bu la neex, def heure bu la neex leneen. Comprendre mënul nekk.
Maa ne
Lac de Guiers.
Waaw.
Lac de Guiers 2 programme yi.
Assane, loo bëggoon wax wala?
Non, daa am lu ma ko bëggoon a sàcc tuuti rek.
Waaw.
Làmb dafa am nu muy doxe de. Du combat yëpp ngay préparer sa école de. Xale yi aussi foog nga fekk si ci leen seeni bëgg-bëgg.
Lamb daa gën a professionnel.
Dafa am nu muy doxee. Du chaque jour école bi kese. Des fois day laaj génn école bi. Des fois day laaj Des fois day laaj salle kese, des fois day laaj ay monétisation yu baax.
Foofu dinaa ko ñëwaat, Assane. Loolu moo tax ma ne la.
Yaa ngi dégg?
Soo nekkee polyvalent, nit ku mënul bëre, nit ku mënul bëre mënu laa jàngal bëre.
Mais ñii nag seen lañ comprendre
Nit ku mënul bëre, mënul boxe, mënu laa jàngal boxe, parce que defe na mën na mënul. Nit ku mënul en bodybuilding, dama la wax, man je suis sorti dans les salles les plus grandes du monde, telles que Serge Nubret International au 19 rue Rebéval. Mes diplômes me parviennent de là-bas en bodybuilding, musculation comme samay ma tëdd dafa mel ni comme samay taal, mais je ne travaille pas gratuit, dama sonn pour am ko, xam nga. Maag Ismaïla Ndoye, on était bon, du ma si sax ñëwaat. Gis nga programme yi jeexee foofu, yi pare foofu, bi Lac de Guiers di commencé, man maa ko photocopier, jox ko, ne ko Lac de Guiers na entraîné sur ses bases, comprendre nga, dina am doole boo xam ni ay muscles inférieur, supérieur yoo xam ni du lâcher jamais, dina am doole boo xam ni day desaat ci moom tout le temps. Li ma si doon bëgg a dolli, li ma si doon bëgg a dolli Tan Tapha Tine, li mu war a job si musculation, de la ceinture, comprendre nga, de la ceinture en bas, rowing, épaule jetée, comprendre nga, rowing, épaule jetée, loolu la Tapha Tine war a job, xam nga, sa rapidité mu liggéey ko ak sa précision.
Wàllu musculation Tapha Tine, ni nga ko gisee? Précision.
Précision ak sa rapidité. Su gaawee ba pare muy dal fi muy bëgg. Loolu mooy Tapha Tine. Tapha Tine benn mbër mënu koo daan, waru koo mën a daan. Xam nga, mais am na ay lacunes yu muy drainer lacunes yi. Si départ bi la, comme Balla Gaye ni mu drainer ay lacunes, comme Eumeu Sène ni mu drainer ay lacunes ak yooyu. Mais Tapha Tine, pour mu nekk li mu war a nekk, parce que am na ay avantage ci mbër yi lu baree baree bari yoo xam ne mbër yi amuñu ko, vu sa taille, son poids, mooy rallonge am, Ak yooyu yëpp, c'est des avantages. Pourquoi avantage yu favorable ko 100 %? Parce que il est mal conseillé moom Eumeu Sène, moo tax Eumeu Sène mën koo laal. Kii neen da kaa war a laal. Non, non, parce que bu ñu ko waxee wàccal nga toog, nga toog si tey nag tànk bu wàccee taayam ak yëpp ba tolloog Eumeu Sène, ba Eumeu Sène mën koo atteindre au visage, war nga xam ne loolu c'est pas technique. C'est pas technique.
Dëgg la.
Nañ waxante dëgg. Boo ko waxee, bu ñu wax ne da ngaa contre Tapha Tine, dañuy xool kii wax lii, lan moo tax mu wax loolu. Moo tax ma ne la Eumeu Sène, Tapha Tine waru koo mën a dóor, parce que Tapha Tine dafa wàcc, dafa wàcc ba tolloo ak moom. Tapha Tine war naa mën a Waaw, Tapha yu mel noonu.
Assane, boobu moom d'accord nga si.
Lamb dóor lañu wax.
Waaw, dóor lañ wax.
Su wàccul tolloog Eumeu Sène du bëreeg moom.
Ba fi may jeexale, fi may jeexale, fi may jeexale, ma wax la, j'avais entendu dire, parce que comme gëj naa yooyu ak sama feebar ak yu mel noonu.
Assane, yëgoon nga daa feebar, dafa tëddoon ay at yi yëpp.
Assane.
Non, bi ma ko mujjee gis moom kiiwul. Mais gëj naa ko gis.
Xam nga dama feebar, xam nga kuy peser 94 kilos, bu demee ba nekk 44 kilos wala 43 kilos, xam nga di feebar nga.
Feebar nga.
Xam nga soo xamee Pape Diouf, yow yaa ma gën a xam.
Waaw, moom laa wax, dama la ku la xamoon, ku la xamoon bu njëkk.
Ak léegi.
Ak na nga melan ak sa rigueur ak sa mën a boxe.
Waaw.
Yëpp.
Xam Moom foofu laa ñëwee woon, foofu laay waxee ak yow si combat bi.
nga ne feebar na. Li ñuy waxante maag yow, ñi ngi waxante yëpp, te li ñuy waxante yëpp damaa tëdd sama lal, même Iba Kane, li ñuy waxante yëpp damaa tëdd sama lal laa tëdd. Ça fait nii 2 mois et quelques yoo xam ne génnuma sama bii sama kër nii, sama doom yi sax sama caabi oto dañ kaa jël. Comprendre nga li ma la wax?
Waaw, man yaa ma doon woo di ma wax pour benn booy bëre.
Mënumaa jug sax pour jeexal.
Yaa da nga ma woo bëri di ma ko wax.
Yow dama laa wax ne de yow sama mbokk bopp nga. Lu comme liñ ci ni waxit ba muy am jafe-jafe, li ma ci waroon waxit wax naa ko. Xam nga te kon est-ce que dañu may wax ne la yaa fara Tapha Tine? Pourtant maa ngi wax nii, yaa ngi dindi nii, ngay wax ne may dindi nii. Comprendre nga? Loolu ak suñu deret ak suñu mbokk ak dëgg, c'est deux choses différentes. Comprendre nga li ma wax? Man c'est comme ça que je fonctionne. Xam nga man laajuma la li xewoon ci combat yooyu, dama koo xam. Soxlawuma keneen wax ma aussi li xewoon ci combat yooyu, parce que lépp laa xam, parce que man maay lamb juy dem. Je vais revenir un peu sur le cas du ministre bi doon wax ay lamb duñ ko aj, duñ ko nu mu tuddati, duñ ko subventionné ak yooyu. Waaw, nun on lui a rien demandé. Assane Ndiaye ba muy tëgg lamb moom nekku fi, te bu mu fàtte ne nit ñi moom dafa toog rey nit ñi seeni doom. Am naa oto boo xam ne dañ ko see taal, may naa ko Sonko, bugguma ngaa fayee te Ford la Sierra, suma doom moo ma ko jëndal, mais j'étais malade. Xam nga ñu ngi ko taalee entre police Thiaroye ak fii, nañ ko taal, nañ taal leneen, sama yoon nekku si. Comprendre nga ne? Mais on avait opté pour un changement, Yàlla defal nañ ko li ñu doon ñaan, Yàlla nag am na. Comprendre nga li ma la wax? Moom moomu di wax doomam deewu si, pourtant il y a eu des morts, jàpp nañ si ay nit, moom jàpp ñu ko si. Suma jarbaat Aline Ndiaye, ñaata at la, ñaata temps la def foofu? Ils ont venu accueillir chez moi. Comprendre nga li ma la wax? Ma femme est fonctionnaire, du ma siy sori bañ na ni ma ni ko demal, su même suñu la dàqee, tu reviens ici nga toog, mën naa la yore ba keroog ngay dee. Comprendre nga li ma la wax? Li ñu doon ñaan Yàlla nag am na. Kii ba Assane Ndiaye di tëgg làmb ba tey di fêter 20 ans, moom fan la nekkoon? Lu mu mus a defal Assane Ndiaye? Lu mu wàññi Assane Ndiaye?
Dara.
Wàññiwu ko tous. Ñun yaakaaruñ ko. Xam man billahi wallahi wa taala xaw ma sax turam.
Dëgg la.
Maintenant lamb ji ñëw na, président na gën a jox valeur lamb ji, parce que son drapeau lu manti xew war na ko faa bàyyi ñëw, parce que mënul dox lu ëpp turu Diomaye Faye. Mënu koo def dans l'international et tout. Donc prochainement man c'est un insulte pour man. Drapeau chef de l'État gisuñu kenn ñu naan ministre des sports, du drapeau ministre des sports, drapeau président de la République la. Xam nga moom moo fa war a ñëwal boppam.
Dëgg la.
Woon nit ñi fal nañ.
Jërëjëf.
Léegi nag pour clore ak ministre bi, jeexal naa. Pour je lui renvoie vers les annales du sport en 1974, George Foreman ak Cassius Clay au nom de Mohamed Ali.
Bi amoon Zaïre.
Bi amoon Zaïre, yow xam nga wax nga Zaïre.
Ah.
Pourquoi mu am Zaïre? Mobutu qui a payé les deux boxeurs un cachet de 5 millions de dollars chacun. Comprendre?
Don King liggéey ko.
Non, non, c'est Mobutu qui a financé le combat.
C'est Mobutu qui avait financé le combat.
Loolu ak les staffs du lutteur, ak leur des boxeurs, ak leurs staffs médicaux, technico, tactiques ak yëpp pour promouvoir Zaïre. Comprendre nga, à l'époque c'est Mobutu qui l'a fait.
Mobutu Sese Seko.
Waaw, qui l'a fait.
Pour lan? Pour promouvoir dëkkam. Xam nga loolu budget wu ñaata milliards la? Bu sur les 5 milliards rien que kii bi. Budget wu ay 600 et quelques milliards. Comprendre nga li ma la wax? Ak frais yëpp noonu.
Mbokk yi, le 26 mai ñu ànd ak Yaram Art Events.
Gris 2 bu ñëw dox ci kaw adversaire am, duma ko daan ko. Man amateur yi xam nañ ma.
Moom moo ko teree neex. Wallahi Azim moo ko teree neex.
Non, arbitre bi sifflé, ma dox ci kawam, bu xeexee ma duma ko, bu bëree ma daan ko.
Lu mu jaay ma jënd ko. Man buuxanteewu ma. Wallahi duñu bëri combat bu soof.
Looloo tax nag amateur bu ko tardé, tardé nga loo xamul, parce que leer na ma ne ñun ñaar ñëpp combat la boo xamante ne ñun ñaar ñëpp war nañ ci jël ay coups, war nañ ci dem ardo ñëwaat bëggal amateur yi.
Moom loolu da ngay wax keneen. Man 21 combat laa bëre. Masuma mi-temps.
Loolu yëpp nag ci seen affiche.com ngeen ko mën a amee. Kon daw leen gaaw jënd seen ay.